Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.
Xaritu waa kër Amadou Diakhou, sama càmmeñ, doon xaritu ndaw ñi ak jigéen ñi. Ñu ngi koy nuyu di ko dalal jàmm, ndax man kër Amadou Diakhou laa bokk tey. Ñuy nuyu chef de village, di nuyu imam, di nuyu kilifa yi toog ci ginnaaw yépp, ndax lii di xew kër Amadou Diakhou yéembul fenn. Saa yoo ñëwee kër Amadou Diakhou, kilifa yépp ngay gis ñu toog ci ginnaaw chef de village. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk turam ak santam. Ñuy nuyu jigéen ñi bu baax a baax, di leen sant te di leen gërëm. Bàyyiwuñu kenn. Gis nañ maire yi yeggaayu fi bu baax a baax, loolu day wane seen mbégte. Muy maire Ndey Jóob ak Maam Jaara Faam ak ñoom Caan Jaari Saw, ñëpp a jóg fecc. Loolu nag dafa am lu muy wane. May nuyu ndaw ñi. Nuyoob ndaw ñi dama koy teg ci Thierno Diallo, loxo Thierno Diallo ak Abdourahmane Sow ak Mamadou Sow ak Nguuda Sow ak Thierno Bari. Jërë ngeen a jëf, gàcce ngalaama. Ministre, bu ñu toogee tey chef de village sant Thierno ak Abdourahmane, man mii war naa koo firndeel te mën naa koo seede. Damay jàpp sax ni yenn saa yi dinañ jommi ci yoon wi, muy guddi muy bëccëg, fépp fu ñu leen soxlaa bàyyi nañ seen itte yëpp ñëw ànd si ak ñun. Musuñoo dox daray lu dul seen bopp, daray seen bopp, déedéet, lu dul kër Amadou Diakhou musuma koo dégg man Ndeye Fatou Ndiaye. Kon dama leen di sant di leen gërëm. Chef de village, monsieur le maire, Jobaas de 60 chef de village la ak juróom-ñaar, waaye man de chef de village bu mel ni kii ci ni mu la bëggee néewuma amul de, waaye moom nit ku sincère la, nit ku fidèle la, te nit ku dëggu la tamit. Li tax may seede loolu, li tax ma seede loolu, jamono ju ma àndul ak yow ca ñëw ci moom dinaa ko xam ci ay kàddoom. Damay dénk ni ànd ak Alioune Sarr de ndey bu ngeen ko defee mooy suñu njariñ ñoom. Te loolu bu dul woon ak dëgg loolu du ko def. Courant bii dox na ci guddi, dox na ci bëccëg, waaye ndokk ba nga Yàlla dajalee ak kilifa gu mat li mu doon. Gis nga lii, boo fekkee ndam wala nga fekke puusub oto, danga ciy teg sa loxo, su tàkkee dañ naan ca nga yiw wu kuy puus am yow dinga ca am. Kon looloo ma dal ci courant bi, waaye jàmbaar ji dëgg mu ngi nii. Xam nga boo àndee ku loxoom jot, waa lu tax doo góorgóorlu ànd ak moom? Fa loxoom egg yow sa bos eggu fa, fa làmmiñam egg sa bos eggu fa, fa tànkam egg sa bos eggu fa, nopp ya koy déglu yow dégluwuñ la. Kon bu ñu ko Yàlla joxee nañu ànd ak moom te Yàlla tax. Te loolu yokkute lay doon ci Jobaas, mais du doon wàññite Jobaas. Kër Amadou Diakhou nag, li Abdourahmane wax ak ay dëgg, fu ñu jublu ñoom ñëpp a fay jubloondoo. Kenn du leen ger, kenn du leen nax, te duñu wor, duñu wuruj, bëgg ñu alal jàmbur ni nañ teeru rek. Ku ñëw daal nañ ko teeru, bu demee bu élection jotee ñu def li ñuy def. Dëkk bii man amul loolu amul. Kon kër Amadou Diakhou ku ko am sa xel dina dal ci bureau de vote Kër Sadaaru, ndax ña fa nekk duñu paacoo, ñii jaar fii ñee jaar fee. Kon dañ leen di tàllalaat loxo. Lii leen ministre defal, ah, xaalis bu bari la de. Moo ne lii ko jiitu tamit xaalis bu bari la bu jóge woon ci poche. Yéene bëgg kër Amadou Diakhou amoon làmp ak kër Madiama, bëgg zone bi tamit te bëggaale ma man, bokk na ci li taxoon mu jëndi ay poto Sindia, jëndi câble ak fil, fay entrepreneur ñaari yoon ba ko ñetteel di Seydou mii ñëw jàppaleñ ci ñu taal làmp yi. Bu ma déggee ñu naan la fa Alioune Sarr sampoon baaxul, dañ koy simpi sànni, état mooy indi yeneen poto. Ma ni ñiy wax loolu dañoo xamul lan mooy état. Waaye ñun ñooy état, waaye gouvernement ka ca bokk Kenn la département de Thiès, benn ministre la ñu am ci département de Thiès. Dama koy wax bu baax de, muy 12 communes yeeg ñaar. Biir Thiès ville, yeneen ñaari ministre ya ñu am biir Thiès ville la ñu ne. Kon ci département bi, Alioune Sarr lañ fa am muy ministre. Alxames bu jot, alxames bu jot, àllarba ju jot, astafurlaa, ma gisante président de la République di siéger conseil des ministres, mën a mobiliser nawle ministre mu ñëw jàppale ko, mën a mobiliser DG mu jàppale ko, mën a mobiliser, mobiliser, mobiliser. Waa ñan nag kuy ñëw di leen sikkalal lii, ndax dafay indi béré almet wala paquetu almet ni jël leen almet ji yéen ngeen séddoo ko waa kër Amady Diakhou.
Day dem, day dem, kenn du ko tee. Day dem, day dem, kenn du ko tee.
Kon ñun politique bu yiw, bu baax, bu sell, bu ànd ak ay jëf yu concret yim ñu jàngal, ci loolu la ñuy dox. Ñun duñu xaste, duñu naal nit, duñu sosal nit, duñu waxal nit lu mu deful. Déedéet, jomb nañ ko. Kon li ñu bëgg mooy jikko yu baax yooyu, ngor yu baax yooyu nekk biir kër Amady Diakhou, ñu àndandoo ak jikko yooyu ba mën a changer bureau de vote Kër Sadaro Fambé. Billaahi, dëgg munta yem ak neen. Man Ndeye Fatou, bu may xëccu di xëccu ni damaa bëgg a doon député à l'Assemblée nationale, ministre de la République nekk ci suñu wet. Waa la ministre de la République man, ndax député opposition bu jàlloon sax, ndax mën na ko? Waa dama ni nag nañu yeewu. Xam nga ñu ngi naan ñun amuñu candidat, dem ci suñuy nit naan la ñëw leen jàppale ñu, ginnaaw yéen bokku leen ren ci élection yi ndax amu leen candidat. Ndeye Mbengue ngi nii toog, Kër Madaro la rek, mu ngi ci liste Benno Bokk Yaakaar. Waa dama ni nit bu ko Yàlla cëralee, na gërëm Yàlla suñu borom, na ko sant ca di ko ñaan mu dolli. Ñun bu ñu investirul woon Ndeye Mbengue sax, Alioune Sarr mii di ministre de la République rek jar nañu jàpp ba Macky Sall am majorité, ñu am résultat yu gën a am solo ci biir Notto Diobass ngir ëllëg ñu am leneen. Kon foofooy liggéey bi. Ñun daal liñ leen di wax, ki mën a indi courant, mën a indi ndox, mën a defar yoon, mën a jàppale jigéen ñi, mën a jàppale ndaw ñi, ñu mën a amum xëy, ñun kooku la ñuy àndal. Kon nag keneen ku fi ñëw di leen présenté kenn, xool leen ndax jikko yooyu wala cër yooyu mu ngi ca moom. Bu nekkee ca moom nag, méngale leen ko. Bu nekkul ca moom nag, bàyyi leen ko ca jàpp ñu nag ngir Yàlla. Kon loolu lañ leen di ñaan, ñu leen di santaat, di leen gërëm. Jigéen ñi, ay la yéwén le 31, bu kenn ni tayel naa, bu kenn ni sonn naa, bu kenn ni mënumaa ñëw. Oto yi dina doy, ñoom Thierno ngi fi, dinañ leen roñ ngeen ñëw voté. Bu ñu paree, plateforme bee ngeen di wax, bañ ko fi indee yàgg na torop. Ministre ay machine la ci programme plateforme nationale la woon, courant amu fi woon. Kon loolu defe naa ni mu jàpp ci mu tàkk, ngeen di transformer, di jaay, di def leneen, dina yomb lool ci moom. Nañu jàpp bu wér. Maa ngi invité nag sama càmme, ñoom Moussa, ñoom Naar, ñëw leen ngeen jàppale ñu. Mbay Saw, ñëw leen ngeen jàpp. Dëgg gi fii la ne. Nañ leen àndandoo, boole suñuy doole, mën a soppi suñu juróom-ñaari dëkk yi. Feek boole wuñu suñu doole rek, duñ ko mën a soppi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi jéggulu bu baax a baax bu kàddu yi dëngee. Wallaay mu baax rek laa ci jublu woon. Jërë ngeen a jëf.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.